Ni ko Matar waxee rek, maanaam gën a ñoo ñaanal bu baax a baax.
Waaw waaw.
Xam ne ñoo ngi sa ginnaaw, ñun ñëpp, njaboot gaa ngi nii.
Waaw waaw.
Lépp daal, lépp loo sumb suba ba ngoon, ñoo ngi sa ginnaaw di la déglu.
Waaw.
Lépp loo joxoñ ñoo nga ci, lépp loo bëgg ñoo nga ci, ndax li sëñ Matar wax, njaboot da du déggante lu mu jëlal ci division boppam, da cay waxtaan ak ñëpp bañ d'accord ci, rafetlu ko lool.
Waaw waaw.
Nga nekkal fi sëñ Massamba Diop, ñun ñuy sa njaboot, nga bokk di def ñun ñëpp.
Waaw waaw.
Ñu bëgg sa bëgg-bëgg mooy suñu bëgg-bëgg, lépp loo bañ gisuñ suñu lool. Ñun daal mbooloo maa ngi ni, njaboot gaa ngi ñoo ngi sa loxo, comme ni la ko waxee rek, lañ def ko di ko fi bu baax a baax a baax a baax.
Alquran karim te man giñ moom ko ragal la, ndaxte boo jàngee téere yi ba jeexal téere yu bëri, xam ne lislaam bëgg ak leen bañ sa ngeen door a fooyee. Waaye kon li ma giñ jëme ci yéen, man na ma giñ lu mën a nekk la te day nekk. Cheikh Amadou Bamba ngeen mooy lu wóof ñëpp nu mu bàyyee.
Alhamdulilah Diop.
Ku ne sa kër, ku ne sa kër na wóofaale.
Suñu xel dal na bu baax, suñu xel dal na bu baax.
Man naa ko wax.
Waaw, ñoo ngi lay ñaanal.
Yàlla sëñ bi ma yaakaar man ak sama kurus gi man na maa wax alquran karim, du ma taxaw di xalaat ci yow lu faatu daal dugg àddina.
Rek.
Waat alquran.
Yàlla yàggal la fi lool, ñu ànd yow liggéey sëñ Massamba Diop Samb ba li ñu séntu woon lépp njaboot séntu nga ni nga ko bëggee nga ak amee ko la kawe sa njot, ànd ko njaboot sëñ Massamba Diop Samb gépp. Waaw, Yàlla yàggal la fi ba li ñu sémb ànd ak yow ak yéene ji ñu am ci yow, ñun ñëpp ñu àggale ko. Nga ñaanal ñu àgg bu baax a baax ba yéene yëpp àgg, xéewal saawaan baawaan ba lépp lu ñuy ñaan ci ëttu sëñ Massamba bii, ñu ànd ko ak yow, nga jiite ko, ñu topp sa ginnaaw ba am te mbégte bu wér a wér a wér. Njaboot gi daal ngi nii, yow la ñuy déglu suba ba ngoon.